Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Salaamaaleykum mbokk internet du Feeling Dakar. Bu ngeen ñu gisee tey fi ñu ñëw nii, xam ne borom Touba rek moo xewle. Alors boobaak tey safar yi nga xamante ne bi mu ngi am un peu partout à travers le monde, waaye tey fii ci Parcelles Assainies safar bi ñu ñëw dafa spécial parce que ñi dëkk ci koñ bi donc ñoom ñoo ko organisé. Mais la particularité safar bi mooy njaago yi ñoom ñoo ci ëpp. Donc koñ bi heure bu jamono bi jotee dañuy safar, mais surtout initiative wu njaago yi la ñu ànd ceeg nag waa koñ bi yëpp. Donc mu nekk lu doy waar. Alors ki ma taxawal nii njaago la, donc ma koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi. Sama waaj, na nga def?
Maa ngi sant bu baax, jëwriñ.
Tur bi naka la?
Laurent.
Laurent Ndiago.
Waaw, Laurent Mendy, waaw.
Waaw, Laurent Mendy moom kenn dootul jaawale ne Ndiago la. Mais Laurent, lan moo waral safar bi nga xamante ne bi ñi ngi koy def ngir borom Touba?
Waaw, bon, ñoo leen di nuyu, di leen gërëm, bon, di leen wax ne merci vraiment si ñëw bi. Waaw, safar gi moom vraiment, bon, c'était pas la première fois ñu koy def, bii moo ay année année ñu koy def. Bon, comme bon, supposons suñu première année, su ma fàttalikoo, ñoo ngi koy def sant ko Yàlla, set setal, xam nga, def café, ceebu jën. Bon, suñ deuxième année Yàlla daf ñu xewale tellement que bon moo waral tey jii. Donc di sant Yàlla bu baax, sant Serigne Touba su aussi moo waral bés bi. Man moom chaque année vraiment damay initier loo xamante ne rek pour sëñ bi. Man sëñ bi ma ñor quoi. Bu dul màggal dañuy liggéey si café gi, dañuy liggéey si lépp. Donc safar gi bu ñëwee moom dañ siy jaayante quoi pour sëñ Touba rek, billaay.
Mais Laurent Mendy, lan nga gis ci Serigne Touba ba mu lay jaral initiative yooyu yëpp ngay def?
Waaw, parce que sëñ bi moom sëñ ñëpp la, fii Sénégal la. Waaw, fii moom amul diw, amul lii, amul leneen. Man ñi ma foon loolu ñëpp ay musulman leen. Supposons chaque année dañuy ànd Popenguine, donc duñu ma gën a gore. Moo tax safar gi bañ koy initier, wax dëgg Yàlla moom si njaago yi la commencé moom. Avant safar di ñëw, café la, café Touba ñu chaque weeru koor. Léegi ma leen pourquoi pas ñu def ay safar avant màggal di ñëw comme ñëpp. Donc tey sëñ Touba sant xéwal nañ loo xamante ne tey moo waral li yëpp, moo waral li yëpp quoi vraiment. Sëñ bi nag moom sëriñ ñëpp la, amul njaago, amul kii. Man gars yi dañ ma naan Baye Fall bi quoi, da sëñ bee tax. Man moom damay màggal ji, lépp laay def. Waaw, dëgg Yàlla sëñ bi moom jaral lu ëpp lii, waaw jaral.
Mosoo ci am ay problème wala ay critique donc jógee vraiment ci ñi nga xamante ne bi ñu ngi naan ah Laurent kat peut-être lii mooy diineem wala lii mooy diineem, wala yow da nga gis ne lépp benn la rek?
Waaw, bon, ay détails bon du si ñàkk quoi. Bu njëkk gars yi dañ ñëw, sama yaay de ko sa doom bi day dem màggal Touba, day dem genre yi. Sama yaay la leen toon ne li ma sa gën a neex rek mooy chaque dimanche mu ngi dem messe te day prière quoi. Waaw, man mo respecté naa sama diine quoi. Bu dara ñi may ànd ñëpp dañuy dem juma, dañuy julli ji, pourquoi pas man may dem dimanche chaque messe? Sama ñi may ànd ñëpp dañuy julli di woor. Loolu moo tax quoi, parce que fii jàpp naa ni Sénégal amul loo xamante ne ay diw lii la, diw laa la, diw murid la, diw laayeen la. Fii ñëpp benn lañ, ñëpp benn lañ. Billaay, sëñ bi li muy def moom amul fenn. Waaw, sëñ Touba rek a waral, rek a jar lii rek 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 moo jaral man may xatam tànk tubéy chaque année di jaayante, di maajal, di dëkk bi, di ko lijjanti rek pour jox gaay yi, bégal gaay yi ne sëñ bi tax quoi. Chaque année dañ koy gën a am te Yàlla nañ ko Yàlla di gën a may si barke sëñ Touba.
Sa ren lan ak lan ngeen def ci safar bi?
Ren safar bi lu ñu si def moom bëri na quoi, bëri na quoi. Bu Yàlla sant Yàlla quoi.
Chaque fois daal bi ngeen koy bëgg di gën di def.
Waaw, chaque année moom, chaque année vraiment.
Da ngeen di lancer appel murid yi, Baye Fall yi jàpp ci, pourquoi pas?
Non, si dañ koy def, dañ koy def parce que ren jii ren ñu nekkoon extérieur sax dañoo ñibbi si quoi. Waaw, vraiment ak safar gi rek, billaay, pour safar gi rek quoi vraiment.
Macha Allah Laurent, bëgg nañu lool. Jërëjëfati Ousmane, ñu ngi koy bëggee bu baax. Kooku mooy Laurent. Gis nga déjà ni ma la ko waxoon, donc safar bi safaru njaago la, parce que njaago yi ñoom ñoo ko initié ci koñ bi di ko def saa su nekk. Et puis at mu jot ñoom itam ñu am pas-pas di ko def, xaaruñ ci sax ngir murit wala keneen jàppale leen ci, mais ñoom njaago yi ñoo ko initié ngir bëgg am ngërëmal Serigne Touba. Donc dinañ xuus ci baas bi, ma wane la laaj yeneen njaago yoo xamante ne bi ñoom itam bés bi ci la ñu bokk.
Astaghfirullah, buur Yàlla jégal. Dema fa moom dama waar.
Li Moom tam sunu mbokk la, di animateur nekk ci milieu bi. Sakura, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, jàmbaar, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax. Alors boo ñëwee tey ci safaru bi nga xamante ne bi donc njaago yi ñoo ko organisé, mu nekk lu doy waar, lan ngay yëg?
Waaw, man li ma yëg tey, xam nga Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te da nga ne njaago yi, ne sunu mbokk chrétien yi nga xam ne ak chrétiens yi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk benn ndey benn baay. Daanaka benn kër la, kii yaay fii, baay fii, waaye lépp benn la, ndax Yàlla moo moom jaam ñëpp, sàkk ñëpp. Waaye lii nag dafay war ne Serigne Touba, il est universel. Serigne Touba jëmm ju universel la, ndax saa su ne rek da koy firndeel, ndax catholique yi sax ñoo gën a bëgg Serigne Touba ko ñun jullit ñi. Kon nag ñun jullit yi nañ defaraat suñu toogaay. Di sant nag, ndax tey yéen ngi Parcelle unité 17, ñëw ngeen ci safar goo xam ne safar bu ne neex na, waaye safaru njaago yi ñoo ci dàq. Waaw, moo ci dàq, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ndax ñoom en tant que ñoo xamante ne bi bokk ñoo ñoom diine, mais ñu ñëw organiser safar, mbir mu doy waar, lan ngay gën a ñaaxaat ñi nga xam ne donc souvent dañuy nekk ci xiiroog ŋaayoo, war nañoo mën a gis ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar?
Waaye jàmbaar, xiiroo ŋaayoo àdduna dara jaru ko, ndax li ma la waxoon léegi rek, nee naa la benn yaay la, benn baay moo nu jur. Sénégal, boo duggee ci njaago yi di nga fa fekk say mbokk, boo duggee ci Tijaan yi ba Xaadir ba Layen, foofa dem rek di nga fa fekk say mbokk. Tey jii boo demee sud bi, Ziguinchor, di nga gis benn kër boo xam ne xaaj bi jullit lañu, xaaj bi chrétien lañu, te pourtant ils ont le même père, même mère. Kon tey jii lii nii biir Parcelle unité 17 day firndeel ne wax dëgg Yàlla suma jigéen ñu baax yi ak sama góor ñi muy njaago yi nga xam ne tey saa su ne chaque année ñu ngi koy def. Daaw man mi bokk naa ci suñu jàngoon xasaay yi. Kon nag ñu ngi leen di sant ñoom itam, ndax lii daal wane na ne Serigne Touba daal moom kenn moomu ko, il est universel.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Jërëjëf, bëgg na,
macha Allah.
Sëñ Elimane Faye.
Sëñ Elimane, alors ñu ñëw ci safar bi nga xamante ne bii xale yi ñoo ko organisé. Lan mooy sa yëg-yëg bi nga gisee déjà sa waa koñ di amal safar bi, nga gis ci ay njaago, gis ci ay bambara, donc chrétiens yi bokk ak jullit yi ngir di liggéeyal Serigne Touba?
Waa, asalaamaaleykum waa rajo bi, ñu ngi leen di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bu ñu nuyoo xalif général des Mourides, ñaanal ko fi yàgg te wér, ñooy ñaanalee xalif général des Baye Fall, ñaanal sëriñ yëpp, xalifa yëpp, di ñaanal sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke. Waaw sëñ bi, li nga wax dafa am solo. Xam nga loolu day wane rek manko nañ waa koñ bi unité 17 fi ngeen ñëw ni safar bi nga xam ne yàgg nañ di ko def, te ba léegi amaguñu organisation boo xam ne war nañ ko mun a taxawal pour safar si ñi ko ñëpp di defee. Yàlla mi ñu tiim xam na ne waajuñu ko, waajuñu ko. Dañ ne affaire koñ la rek, chaque année nii lañ koy defee rek. Kër boo gis nii ak membre boo gis da ciy participer, muy jigéen ñeeg waa koñ bi ñëpp, ku si ne loo am nga joxe, ñu def suñu safar, waaw, ngir jëmmale ko sëriñ bi.
Ban yëg-yëg ngeen di am yéen ñi nga xam ne ay murit ngeen, ngeen gis chrétiens yi di ci participer?
Waaw, yëg-yëg boo xam ne dafa doy waar, doy waar trop. Boo xoolee ñooñu nga tudd noonu sax, nga xam ne bokkuñu diine, mais taxawaay bi ñu ci taxaw sax ñun duñ ko si taxaw. Ñu ngi si organisation yi, ñu ngi si màjjaal yi, ñu ngi si café gi, ñu ngi si séddale bi. Xam nga loolu ku ko ñëwul teg bët rek mënoo xam lu mu doon. Mais loolu yëpp day wane mbiru liggéey sëriñ bi rek. Sëriñ bi ba mu tukkee ba ñëw, ba mu ñaanal ñëpp la ñaanal, mbindeef yëpp la ñaanal. Waaw, mbindeef yëpp la ñaanal, ñaanam bàyyiwul kenn. Waaw.
Tey it bind na xasida goo xam ne mi ngi ci tagg yaayu instant Mariama.
Waaw, loolu xam nga loolu rek mooy firngeel lii rek, mooy firngeel li ñuy gis nii rek. Nga xam ne ñoom ci seen tayeef sax da ngay gis si ñëw bi ñuy ñëw sax ñoom du ñu xam lan la. Bëgg bi ñu bëgg safar si ak bëgg bi ñu bëgg Touba, ñoom sax seen bopp du ñu xam lan la. Waaw, pas-pas bu rëy lañ ci am nag. Waaw, pas-pas bu rëy, di kontaan nag vraiment seen teewaay fii. Di si dolli rek ne ñi ngi ñaan chaque déwén, chaque année ngeen ñëw di ñu ko teewe, di ñu filmer, ñu yaatal affaire yi, parce que mbiru sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la jëm. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér wér.
Jërëjëf.
Mënul wax si mbooloo rek.
Mais ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax, di la sant.
Jërëjëf, jërëjëf waaw.
Man maa ngi tudd Cheikh Fall Baye Góor Niang.
Cheikh Fall Baye Góor Niang, alors lan nga yëg tey ci safar bi nga xam ne yéen a ngi koy organiser?
Waaw, safar gi de, wax dëgg Yàlla, lañ ko yëg mooy dundal sëriñ bi, parce que dañ nekk ay ndaw tombeeg jamono Sëriñ Saliou. Sëriñ Saliou woote ak mbégte, mbégte gi moo waral mu yaatu ba tax ñun waa gox bi bu jub see kenn ku ne sa juróom sa fukk la ñuy dajale ngir bëggalee ko doomu aadama yi, ngir santale ko tamit Sëriñ Touba, ngir di ko Yàlla jagleel si ay xéewal ak i may. Moo waral ñu koy sant saa su ne. Am ñu lenn lu Sëriñ Touba, waaw.
Alors yéen ñi nga xam ne ay murit ngeen, tey bu ngeen gisee ñi ngeen bokkalul diine muy chrétien yi sax ñëw di ci jàpp, lan la leen di def?
Waaw, maanaam buñ ko tënkee si bu gàtt rek, suñu borom dane doomu aadama te ñun ñëpp su Yàlla lañ jógee, su Yàlla lañuy dellu. Kon Sëriñ Tuubaa dafa woote jaamu Yàlla, kon jaamu Yàlla moom dañ na fépp. Man sama gis-gis ak foo mën a bokk, taxee mën a bokk, yaa ngi jël sa xéewal di ko delluwaat si jaamu Yàlla yi, loolu ak cant la. Parce que ak ku mën a doon, muy musulman bi, muy chrétien bi, ku mën a doon, mi ngi si tabal fukkam ak juróomam. Loolu noonu la ñuy dajale di ko delluwaat doomu aadama yi ñu koy dundee. Kon loolu noonu si jaamu Yàlla tënk. Man loolu laal mooy sama gis-gis daal.
Jërëjëf Cheikh Fall Baye Góor Niang, kontaan.
Ñoo gën a bëggate, ñoo sant leen baax a baax, sant leen baax a baax. Dama jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Cheikh bi.
Ak yow, safar bi yaa ko initié, donc bokk nga ci ñi ko njëkk a organisé. En tant que njaago, lan moo la xiiroon ci liggéeyal Serigne Touba?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Unité 17, di leen sant, di leen gërëm, di la wax ne safar gi bi ma koy def xalaatuma ne woon sax dina yegg si fii, ndax safar gi bi ma koy def dama ubbi sama frigo, génnee la fa nekk, daal di togg ceebu jën. Depuis lors ma teg ko, foogoon naa sax bu ma ko toggee nit ñi duñ ko lekk, mais dama doon jéem. Mais bis ma ko njëkkee def mu réussir, bi ci topp Yàlla may ñu am ay dëkkandoo yu baax, ñu génn, ñii xar, ñii ginaar, ñii kii, ñu safar ko mu neex, macha Allah. Depuis boobu ñuy rey nag ak lu ne ñu def ko, te dëkkandoo yi rek ñoo ci jàpp. Ndax man fii sant Unité 17 da mënuma leen fay, ndax dama fi doon sëy. Tey ma dem ba nga xamante dafa mel ni maa ñoom ñoo bokk nday ak baay, kon loolu sant Yàlla la. Di la wax ni mënuma leen fay daal, wax dëgg sa Yàlla. Te bu lu ñuy def te bu Yvonne ñëwul du neex. Barki Sëriñ Bamba, dama feebar waaye dañu ma forcé, ma tëdd tëdd mënatuma ko, ma ne naa jug dem. Te amaana mënoon naa ne nekkatuma fi wala dëkkatuma fi, mais mënuma ko, sama xol moo ko bu yegsee rek day mel ni dañ ma naan jugal.
Kon Yvonne, bi ngay njëkk a jël initiative di liggéeyal Serigne Touba, ndax daawoon dégg ay critique?
Déedéet, wax dëgg sa Yàlla daaw ma dégg critique. Wax dëgg sa Yàlla, depuis ñu commencé ko ba tey dégguma ci benn critique, gisuma ci kenn ku ci critiqué, te avancement daal laa ci gis man depuis ñu commencé ko ba léegi.
Lan ngay dégg ci say mbokk chrétien yi nga xamante ne bi ñoom itam wala dañuy ñëw di la encourager, di la jàppale?
Waaw, man moom wax dëgg sa Yàlla jullit laa, tur bi moo chrétien yooyu, mais man jullit laa, mais jullit chrétien yi laay àndal. Wax dëgg sa Yàlla, ku mel ne ay Zita, Ana, ay Aminta Gueye, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Koñ bi daal mënuñ leen fay, wax dëgg sa Yàlla. May wax ni ca kaw ca kanam rek, ndax lépp man mënuma, ñi topp sama ginnaaw la. Te wax dëgg sa heure buñ ko santee fii ñëpp taxaw ci, suñu yaay yeeg suñu dëkkandoo yi ñëpp, kenn bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon yaa ngi waajal màggalu Touba?
Waa, bu ko waajal bu baax a baax a baax na. Di la wax ne di nuyu chrétien yi fi nekk, waaye di nuyu waa famille Jo Manga. Jo Manga ñun duñ ko fàtte, ñun bu ñuy wax ci moom suñu xol day jeex, ndax daf ñu féete woon foo xam ne nii mënuñ ko fay, mënuñ ko fay ci àdduna. Jo Manga nekk nit ku baax, xale bu nangu. Tey jii bu toogee fii këll gi ba heure bii dañuy teg reer teg añ, ndax la boo xam ne xaama dem jaayante ko, te du jullit, catholique la, mais mënuñ ko fay. Barki sëriñ bu may wax ci moom sama xol day tooy.
Dégg naa safar bi sax moom ngeen ko tuddee.
Waaw, safar gi chaque année moom lañ koy tuddee, ndax dafa jëf loo xam ne mënuñ ko fàtte ba ilaa yomb di. Ba ci suba rek maa ngi tooñ xale yu góor ak yeneen catholique yi fi nekk, ma naan leen kenn du Jo Manga, li mu fi def kenn mënu ko fi def.
Ku la daan jàppale la ci safar?
Waaw, daf ñu doon jàppale bu baax. Heure bi këll gi du ko wàcc tant que timis jotul. Barki Serigne Touba, suba gi lay commencé ba timis jot muy këll gi doo ko wàcc. Te bokkuñu diine, bokkuñu jëmukaay, mais dafa bëggoon Serigne Bamba ba bu ñuy dem màggal mooy jiitu Touba. Kon kooku ñun mënuñ ko fàtte, suñu xol la nekk. Yàlla nañu ko Yàlla fayal fa mu nekk, Serigne Bamba taxawul ñu ko.
Bés bi jotee lan ngeen di yëg ci Jo Manga?
Non, day metti, day metti, day metti bu baax a baax a baax. Duma la fen, man ku mel ni man duma ko fàtte. Di gërëm nag mbay tamit ki ma doon sëyal, Ndax nit ku baax la. Tey bu ñu demee ba toll fii da ci jàpp, ndax man kese mënuma. Mu nekk nit ku baax koo xam ne lu ma sumb, mu neex mu naqari, da ciy def loxoom. Dem na ba ñëpp yee papa lañ koy wax, te loolu du loo xam ne lu ndaw la. Waaw, ma koy santaat bu baax moom tamit. Nekkatuñu, mais dafa ne mel ni ñi ngi nekk ba tey, ndax jàmm mooy lépp quoi, waaw.
Yal na Yàlla yokk jàmm.
Amin, amin, amin.
Kon kontaan nañu bu baax. Xamante ne bi dañu koy organiser sa koñ, nga gis ne ñëpp dañuy bokk ndey ak baay bu ñëwee ngir liggéeyal Serigne Touba.
Kontaan si rek, di sant rek, di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax a baax, ndax yoon bi moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek, sa kaw sa kanam si lu baax. Ndax bañ ko dalee def ba léegi daal yokkute daal lañ si gis, ndax bañ koy doog a sos fii, Astou Camara di ko sos fii, ceebu jën la ko commencé, ñu dem ba si fii ba fi mu ne nii ñuy rey gàtt ak lu nekk. Dañuy ñaan Yàlla rek di ko def daal chaque année daal muy ngën di neex rek, dem toog bay yeew ay nagi nagi nag, ñu cant ko cant gu baax a baax, safar safar gu baax a baax. Yàlla yokk xéewal gi ak kàttan bi si barke Sëñ Fallou, yokk ko lool. Voilà, macha Allah moom. Te xale koñ bi tamit, macha Allah, laf cet daal, ay taalibe dëgg lañ daal. Di leen ñaanal rek Yàlla yokk leen rek ba yëg.
Jërëjëf. Gis naa ne bu ñëwee ñi ciy bokk ñëpp du ñu nekk ay jullit forcément, parce que day am ay chrétien, day am ay njaago.
Looloo si ëpp moom. Koñ bi moom ñëpp ay njaago lañ daanaka, waaye njaago yu jullit yoo mënu leen a xàmmee moom. Njaago yi sa ñoo si gën a sonn, njaago yi sa ñoo si gën a sonn. Waaw, ñu si gën a sonn ni jullit yi moom, wax dëgg Yàlla. Ñu des seen dooleeg seen xaalis ak lépp nekk seen ñun ba keroog muy jeex daal. Ñoom it dañ leen di ñaanal rek moom. Waaw, ñun ñëpp daal benn lañ daal, ay taalibe Serigne Touba lañ.
Ay Yàlla ñu Yàlla yóbbu Touba, barke Serigne Sall.
Barke Serigne Sall, amin waay, amin waay, jërëjëf.
Salaamaaleykum soxna si, tur bi naka la?
Man Nogay la, Nogay Fay.
Nogay Fay, ñu fekk la ci safar bi nga xamante ne bii ngeen ko def ngir liggéeyal Serigne Touba, lan nga yëg?
Ah, mbégte rek, mbégte rek, ndax moom mbirum sëñ Touba moom ñun buñ ciy def ak mbégte lañ koy doxee, ndax ñun lu naan mbirum sëñ Touba amul tànk ginnaaw. Ndax safar bi biñ koy def sax daanaka moyens yi demeewul noonu, dañoo taaba taabaloon. Booy seet sax si ceebu jën lañ ko commencé woon, taaba taabal ba kii, ndax li naan mbirum sëñ Touba loo siy def rek da nga yokkute. Safar bi dafa dem ba bu jotee sax nag sax dañ koy rey. Mu nekk nag ñu nekk si koñ boo xam ne koñ bu bari jàmm, koñ bi nga xam ne ñëpp benn lañ. Yow bu demee ba safar am ay njaago di si dugg, nga xam ne sëñ Touba amul moroom. Ay njaago wóor na Yàlla, tey buñ fi ñoom bu ñu taxawee da nga naan ñoom ñoo ñu gën a nekk jullit. Zo Manga, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaaree ko àjjana. Bu safar ñëwoon moo yore këll bi, yaa yore këll bi. Safar bi nag dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu yokkute, ñu koy fekke chaque année di ko feete. Astou Camara mii leen fi indi, wóor na Yàlla moo njëkk a sookee safar bi, moo ko Abi Fall ñoo ko njëkk a sooke, ñun ñu topp seen ginnaaw. Kon dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla may ñu xéewal bu bari, mbégte. Képp képp ku fi def sa dërëm, Yàlla nga nekk milliardaire Serigne Touba, te Yàlla dina ko def, ndax lépp gëm-gëm la. Ñun dañoo gëm sëñ Touba ba ñun suñu lépp dañ koy jaayante sëñ Touba. Ñun weeru safar bu jotee duñu tal dara, dañuy tëj suñuy bitik, tëj suñuy lépp, di safaral Serigne Touba ba Touba. Bu ñu paree fii Touba la ñuy jubal. Kon nga xam ne mbirum sëñ Touba.
Yàlla ñu Yàlla yóbbu ak jàmm, barke.
Yàlla yóbbu rek, ñu koy fekkee année yu bari, xéewal yi gën a yokk. Ok, tax ñu mën a xuusu si mbirum sëñ Touba. Sëñ Touba rek la gëm, alal ju ma am si sëñ Touba la koy def. Wallaay azim, mun naa ko seedeel man miy doomam. Loo ko may danaan la bàyyil ba màggal ñëw nga may ma ko. Kon dañ koy ñaanal rek gudd ko fan ak wér. Nga nag boo fi gis turam lañ si bind, ndax moom lépp sëñ Touba la koy liggéeyee. Wallaay azim, sëñ Touba rek la gëm.
Moom moo leen nampatal ci yoonu sëriñ.
Moo ñu ko nampatal. Bañ na ko ba lu xew fii si mbirum sëñ Touba, xale yi dañuy dem si moom laaj ko AVM. Kon loolu tamit yal na Yàlla guddal fanam, loolu lu neex la.
Ayca, jërëjëfati Ousmane. Donc loolu moo nekk li nga xamante ne bii nag mooy safar bi am ci unité 17, nga xam ne la quasi totalité ñi ko jiite donc ay chrétien lañu. Donc mu nekk loo am solo loo xamante ne bii donc ñëwoon nañu defar leen ko comme reportage fii ci unité 17, ñu koy woowee nag safaru njaago yi. Donc chaque année nga gis ni muy demee, donc ñëpp di ci participer, mais pratiquement njaago yi di ci gën a wane seen bopp chrétien yi. Donc Ousmane, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ci beneen safar boo xamante ne bi dinañ leen ko toppal fii ak màggalu Touba.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.